Dama koy wax en général. Lan nga xam ci jigéen boo xamante ni mu ngi sëy ci këram, moom mooy buuru këram, am jëkkëram, ay nit di ko fréquenter saa su nekk te amul fit wax leen sama kër heure yi bu fi kenn ñëw, te yow yaay sa kilifay kër, nga war a utiliser nit ñi pour ñu waxal la, pour nga dàq ñiy fréquenter sa kër? Lan nga xam ci jigéen boobu? Lan moo tax mu war a am comportement boobu ba amul fit dàq nit yuy ñëw di fréquenter këram?
Faux. Jigéen ñi dañ ciy teg suñ baraam, dafa faux. Gis nga, watawaaso bil xaqi la Alquran wax. Suñ paree nag, watawaaso bi sabri. Boo mënalut sa jëkkër dara, doo mënal say xariti jëkkër dara.
Dégg naa dëgg.
Jeeg da ngay poñe sa jëkkër. Am na heure boo xam ne heure famille la, da nga war a tiim say doom ñuy seetaan Mickey, ngay raay seen bopp di waxtaan ak ñoom. Bu ñuy tëddi, nga tiim seen bopp, jàng ci ayatul kursi yi, ginnaaw julli ñu tëddi. Famille dañ koy toppatoo. Waaye yow su fekkee dangaa foo, bëggoo sa jëkkër mais bëggoo sa xarit, di nga nekk seen biir di jaxase, luñ la waxal yow la. Jigéen da ngay am personnalité ci sa biir sëy. Commencé ci kaw lal ba ngay amee personnalité, ci biir néeg bi ngay amee personnalité, ci biir kër gi ngay amee personnalité. Mën ngaa nekk ak sa jëkkër ba mu xam la, respecté la, respecté wax ne bu 11 heures jeexee xarit du ñëw. Xarit buy waxtaan dafa am heure, heure waxtaan am na. Waaye yow sa kër gi 4 heures du matin sax su ñëwee nga ne yow jeeg nga di togg ko, ku ne nga kii, ñii nga wéef ci ron, ñii nga nangam, ñii nga làq, ñu jox la information nga nëbbu. Pare ne yow jeeg nga, da ngay sëy, ñu ne moom daal dafa baax. Foo.
Moo ma jaaxal.
Jeeg bu fi foo mënaloo sa jëkkër dara, doo mënal sa xariti jëkkër yi dara. Waaye man maa moom suma kër, suma jëkkër laay oo ba mu ñëw: "Bébé, dama soxla heure de famille." Ñii neen ma baal. Mënuloo def. Ma jug ma ne na ngeen def, baal leen ma, fay télé bi, du ngeen ma baal ma waxtaan ak suma jëkkër. Ku ci am ngor ak xel dootoo ñëwaat. Faible ak faux rek. Waaye jeeg bu feebalut foo, di nga régler sa kër ba mu ne kocc ne kororoj, te doo génn ci internet bi, doo ñaan baat, doo tas. Nii laa gisee question boobu. Lii mooy suma réponse.
Lii mooy dëgg.
Waaw, ba tey mën naa ne Cheikh bi, ziar naa la, bége la.
Waa Mina Saliou, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Xam nga man dama ne woon gars yi, man kaa yi dama ciy génn ndax instant bi Yàlla nee na, yonent bi nee na rek laa toogi. Bu dee Yàlla dëgg la bëgg, man daal damay um sama koor, mais il faut que ma am sama ñaari question yu ma rek yóbbante waale rek ni la yóbbaaleel ma ko ab sérité. Tontoo lalal yow sama tons international bi ci loo ne yaa ngi baax. Rimis sama nawle, yéen a ngi ci jàmm. Sëñ bi.
Waaw.
Wolof Njaay nee na mag jar naa bàyyim cim réew.
Dëgg la.
Tey yow Wally, position bi mu nekkee tey, bu fekkoonte ne yow yaa nekk ménagère Wally Seck tey, loo ko war a mën a digal ak loo ko war a mën a xelal ci moment bii mu toll nii pour mu mën ko dund? Dama lay laaj kese nag te des na baneen.
Moment bii man waxuma la manager sax, mais su ma jotoon noppi Wally boobu, dama ko naan lu ci njëkk, organiser sa famille ba mu tàqale koog sa showbiz. Ndax Wally yaay la, baay la, yaayam dem na, baayam dem na, muumi dem na, mu wéet lool nag, mérito ndimbal ak jàppale, parce que nit rek la, day am ay sentiment, day mer, day kontaan, day ji déconné, nit la. Gis nga bu dalee mu jël jabaram, joué loo ko rôle bu importance ci vie personnelle am. Lépp lu dul showbiz jabaram amee ko, ndax jigéen joo sëyal sa kanami yaay ak sa kanami baay, bu sa ndey ak sa baay dee rek palaasu yaay la taxawee. Kooku bu la bëggul, yërmande dina fa des. Bu yërmande jeexul, mbëggeel dina des. Bu mbëggeel ak yërmande jeexee, kóllëre dina des. Pour sa doom yi mën a nekk exemple comme yow ni la Thione Seck yare. Muy benn. Ñaareel ba, ñii di wax ci internet bi ne ñëpp lay taf suma wet, parce que Wally bu coow li jeexee mu fay, dàqute woy woykat yi. Bësu Wally am doole, mais boo tegee musique rek, mélodie. Ah, lu tax mu dem concours bi remporté wut ko? Wally musta gagné concours international. Musique bi des na, mais xorom ak bayre Yàlla koy maye. Yàlla la Yàlla, Wally la Yàlla may bayre ak xorom, mais musique ak mélodie képp buñ ko tegee ci dëgg par loo jeex, Wally dàqute woy ci réew mi. Mais nag bu showbiz ñëwee, Wally mën ñëpp, mooy bàyyi ñëpp, fu mu tëgg mu fees, amul jot. Lii mooy dëgg. Waxkat yi danga leen di bàyyi ñuy gën a mos di gën a wax, ndax ñoo la taalkat. Am na yenn musicien, du ma tudd kenn, buñ amoon coowkat yi Wally am, nga xam ne ñoo dàq woy Wally téeméer yoon. Mais nag Ñooñu danga leen di bàyyi ñu wax. Soo paree ci loolu, leneen li nga war a def, nga ut manager. Njaga Euro mënatut a doon manager Wally. Wally ëpp na ko weccikati xaalis lu mu mënal Wally. Yow amoo relation internationale ak ay musiciens, waaye manager boo xam ne ay ñoom Mbàkke Jum, danga naan elo Rihanna mu wuyu la, nga jël Wally boole kook Rihanna benn featuring, d'ici 5 ans Wally doon international. Ndamal Afrique la, ñun dañu bëgg Wally.
La li ma bëgg dégg la laay dégg nii.
Mais Njaga Euro mu nga toog ci deux voies yooyu noonu, jugee ko kii di lijjanti Njaga Euro, mais na lijjanti financière Wally, toppatoo xaalis bi. Mais Wally dafa soxla ku ko manager, ndax léegi ëpp na Njaga Euro. Wally mu ngi ci diggante national ak international, foofu la toll. War a dem tey Mozambique, woykat yu mag yi mu featuring ak ñoom, làkk olof te mélodie bi dem. War a dugg France, war a dugg Amérique. Nga xam ne tey boo ñëwoon New York, nga dem Youssou Ndour, woy yim lay woy day mel ni déggoo olof, mosoo ko dégg ci àddina. Mais grand bal bu ñëwee lam lay woy, da ngay foog ne kii ngéwél géwél rek la. Donc xoolal Viviane, coowam bariwul, kenn yor communication muy Pape Cheikh Diallo. Ñi si des yëpp dañuy forcer suma yaay la ak man Viviane, mais kenn yor communication. Saa yu demee international gagné ko ñëw toog. Lan moo tax? Dafa miinanteeg ñuy defar musique internationale, muy collaborer ak ñoom. Man lii laay digal Wally, d'ici 5 ans mu téye musique bi ci loxoom balaa Youssou di génn àdduna am ku ko doon. Mais nii Nii nu Wally di demee nii, day dem ba national bi sax pour mu am contrat day jafe, parce que daaw galaa yu mag yëpp Wally tëggut ko ci réew mi.
Dégg naa la.
Ministère de la santé, ministère de la nangam, Wally tëggut galaa yu mag yi. Am na musicien bu ko tëgg te archive yaa ngi. Donc man noonu laa ko gisee. Ah, question bi noonu laa koy tontu. Beneen bi lan la, Mina Sali?
Waa léegi tey jii artistes yi moom ñëpp a sikk si ñi ma ko sañ a wax, mais est-ce que tey jii Wally war naa mën a am lekkam di ko indi ci biir kër gi? Loolu bokk na ci respecté sa jabar wala manque de respect sa jabar?
Lan mooy lekk, maafe wala lan?
Ak lu non war naa mën a am ab gelam di ko indi ci biir kër gi. Non, may ma, war naa mën a am ab gelam di ko indi ci kër gi ba jabaram di ko ca fekk. Loolu est-ce que tey jii loolu war na koo mën a def ci këram wala bu amee lu may leen ma, damay poser samay question de ci artiste. Soo amee tey jii koo xamante ni sa gel la, war nga ko mën a indi sa kër wala war nga ko mën a yóbbu faneen?
Maanaam loolu da ngay laajte question rek wala lu am la?
Dama lay laaj exemple, dama lay jox.
Oh, Exemple, d'accord, mën naa cee tontu.
Comme tey.
Non, non, non.
Comme tey waa xam nga dama la bañ, dama ni la may wari monsieur, dama ni la waykat yi ñëppay def te ñëppay doxaan, mais est-ce que tey soo amoon sa benn lekk boo xam te ne mu leer la kii sa lekk la, di nga ko indi si sa jabar sa kër wala di nga ko gàddu di ko yóbbu faneen? Loo ci war a def te nga ni artiste nga ci bu dee respecté nga sa jabar?
Dinaa tontu, mais yow lii laajte rek la wala fee la lu am la?
Laajte la.
Oh ok, laajte la, kon ñu tontu. Maanaam góor, dama wax ma ne góor, jigéen war na koo jéggal lu nekk, dépasse bu manqué, daanu bu gaaw, xuloo, mais infidèle jigéen waru ko jéggal góor. Infidèle nag mooy lu mu def te yëgoo ko, nga dox ba am ci preuve, loolooy infidèle. Mais sa biir kër loolu du infidèle, loolu yabaate la. Te yonantu den koo tooñ mu muñ, ñu tooñ ko mu jéggale, ba Yàlla na ko gàddaayal dem Medinatu Munawwara. Waaye ba yabaate amee, Yàlla daf ko ne téyel jaasi fayu. Yabaate kenn du ko jéggale, des koy faj. Yabaate nag weesuwul kër gi ñu bokk man ak yow, nga indi fa jigéen, simmi sa tubéy na nga koy simmee ci man, di ko dóor nanga may dóoree. Loolu moom ku ko def war nga koo siixlu. Te islaam boo dem ci attekaay diine yépp, sëy bi day tas automatiquement. Bu dee ci laajte rek la, ci tontu rek la, lii mooy suma tontu man ci loolu.
Li ko metti ba tax mu taal laay fam te nga ni Wally sa xarit la, Wally danga koo bëgg, est-ce que tey nii mu taalee laay fam taxaw di wax li ko metti, jëlul woon téléphone am toog ci suuf woo Wally wax ak moom, gënta woon sedd ku ne di ko coot coot? Bu dee nit ki sa nit la tey, yow Ahmed Cissé, Wally sa nit la, ñi nekk ak Wally def nañu loo xamante ni metti na la, yow di nga jël sa live taal ko taxaw di wax, wala da ngay jël Wally ci suuf, wala nu mu demee noonu, te nga ne nit ki yow da nga koo bëgg rek te Yàlla rek tax, bëggewu ko ngir doomu aadama?
Xam nga mer noonu borom la, ku mer doo ko conseil, parce que sa siddiit yi dem ci sa xel mi jaar sa xol bi, seytaane moom lay xacc sa bëti xonq. Ku mer aw ma conseiller ci moom, parce que mer noonu borom la.
Yow mii laajte ak man, mës ngaa mer def lu la neexul, mais boo giifee bàyyi. Comme dafa meroon, ngant la muy benn. Ñaareel ba, est-ce que loolu du la wan ne kon amul cër ci noppi artiste bi, le fait que muy jooy ci réseaux sociaux yi? Ndax ñi am cër ci Wally duñ dem réseaux sociaux. Est-ce que laa wax? Dama tontu ak laaj. Muy benn. Ñaareel ba, gëw ma ne Wally la doon waxal. Pour man dafa am ñu mu doon defanteel te amu kook ñoom, mu taal live am live fal leen. Parce que léegi live day faj naqar. Da ngay toog rek nit ki la nga wax ay bal kontaan naan li ma ko wan moom kay lekk rek la ko deful. Yii diw xaw na rey diw. Live yi léegi arme la. Est-ce que nekkul dafa meroon di xeex? Donc ñett yi laa ciy tontu.
Maam, peut-être benn contribution ci Mina li muy wax, Cheikh Ahmed. Am na ñoo xamante
Mina Saliou, ñu ne nga wax turi gel bi wala Rimous pour coow li jeex. Gel bi kan la woon? Continuer yow nag.
Ay waay.
Ñun loolu amul lu leen ah wala boog yéen sama gars yi di ngeen génn ci li ngeen ne yéen.
Mina xamul tur bay joxe tur.
D'accord, kon continuer leen.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci internet bi di yuuxu Wally, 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 te jegewuñu Wally.
Seetaane ngeen waaye may seen papa may rek
Comme Cheikh bi ni nga ko waxee, am na ñoo xamante ni amuñu cër ci Wally, te Wally aussi boo ko xoolee da ngay xam ni kuy def lu ko neex la, lu ko neex lay def. Nit mënu ko wax bàyyil diw. Keroog Pascal mu ngi koy wax ci waxam bi mu yéegee, man maa ngi fi nekkoon, tonton Lalel xàmmee na ma. Lu ko neex lay def, nit mënu ko wax bàyyil diw mu bàyyi diw. Soo ko nee bàyyil diw, ci lay gën a mën a ànd ak moom. Pascal moo mujjee am lu ko naqari ci entourage Wally. Am na ñoo xamante ne am nañ lu leen naqari ci entourage Wally ba ñu génn sori Wally, ndax mënuñu koo wax bàyyil mu bàyyi, mënuñu ko wax defal mu def. Nit nag soo demee ba amoo benn benn influence bi ngay mën a am ci moom, da ngay mën a retirer sa bopp, nga toog di ko seetaan. Pascal, ku la wax ni demal nga signer sa CDIB nga liggéey, waxu la lu dul waxu la luy dëgg. Demal nga liggéey sa liggéey ba Wally bu la gisee di nga mën a dend ak moom ba pare, respect bi dina gën a yokk. Demal nga liggéey sa liggéey, nga signer sa CDI, nga nekk ci sa liggéey. Teewul Wally fu mu nekk mën nga ko fa fekk, nga mën ko défendre comme ni nga koy défendre, mais dina fekk yow tamit nga yor sa liggéey ba mën a diiroog moom mbagg wala nga mën a xaw a tolloog moom. Am na foo xamante ne fi nga ko fay teg.
Pascal am na liggéeyam de.
Waaw, mais bële passé dafa wax ni dafa wo bëggoon signer CDI, mais signé wul CDI ndax Wally, parce que dafa bëgg fu ko Wally woo mu wuy ko.
Waaw, kan mooy Nabou Sarr?
Nabou Sarr mooy xale bi génn démb. Nabou Sarr mooy xale bi génn démb di attaquer Pascal.
Sëy naa faramaareen xaw ma.
Nabou Sarr, Nabou Sarr mooy ki génn, mooy gel bi, mooy pourtant day lëmbal de, mooy ki doon lëmbal noonu biñ ne suba la Adidas Arena Wally Seck bi. Kati Sarr, Kati Sifal.
Waaw, bële passé Rimouche, Pascal mu ngi wax ni dafa amoon na possibilité am CDI, mais bëggu ko signer parce que dafa bëgg fu ko Wally woo mu wuyu ko. Loolu man duma ko teg fenn. Damay defar sama bopp toll foo xamante ni tey ji Wally moom moo may soxla, mais man duma ko soxla ci un euro, duma ko soxla ci daraam. Damay mën a tolloog moom, man nekk nawleem. Am na fooy toll comme àdduna bi nawle alal lañ koy xoole wala position lañ koy xoole. Damay dem ba liggéey sama liggéey ba am fu ma mën a toll, Wally su ma ko waxee dina mën a dégg, su ma ko mënee wax bàyyil mu bàyyi, parce que Ilimaan Laam su woowoon Wally ne ko bàyyil dina bàyyi. Abdou Aziz Ndiaye su woowoon Wally ne ko bàyyil dina bàyyi, defal dina def, parce que ñooñu ay nawleem lañ. Comme nag nawle mooy dooley poche, damay dem wuti sama dooley poche ba taxaw fu dëgër. Su ma la nee defal nga def, su ma la nee bàyyil nga bàyyi, su ma la mënee conseiller di nga dégg. Àdduna bi foofu lañu toll. Amal sa fulla, nga dem def li ngay def, nga taxaw am sa position bu baax, Wally nawloo la, nga nekk nawleem. Fu mu ne nii waa yow yaa gën a sonn ci Wally. Pascal, man demoon naa Paris, dañ lay gis da ngay daw dem defar say t-shirt. Loolu c'est bien beau, rafet na, mais defaral sa bopp ba pare, nekkal ci sa bopp ba pare. Àdduna bi dañoo toll foo xam te ne bopp sa bopp la. Am na ñu nekk ci li nga nekk nii, am na ñu fa nekk di ko di rey seen bopp, te tey jii Wally daa tax ñu bàyyi lépp dem gàddaay, ndax lu ñu am ci Wally dañ déception rek lañ ci am, ndax entourage Wally. Wally ku baax la, mais entourage am moo doy waar, te moom tamit dafa dëgër bopp, bëggul ku ko wax dëgg. Danga koy bàyyi di ko seetaan, nga ne ci sa bopp, égoïste tuuti. Lii laa amoon lu may wax. Pascal, li nga wax ñëpp la ciy dimbali, ñëpp la ciy topp, parce que tu as raison. Mais boo demee wax ak nit ki, bëgg naa la, mais sama bopp moo ma gënal, du bañ naa la. Nekkal ci sa bopp, nit ñi mën la nawloo.
Kati, il a raison, mais tey jii ma yaakaar ni problème bu amee ci biir famille warul mën a ñëw ci penc mi. Ci sama gis-gis, waroon nañ ko mën a lijjanti ci seen biir, ci biir kër gi.
Mu bañ a ñëw ci penc bi bu dee nee nga da nga bëgg nit ki.
Mais wax ak kii dégg, wax ak kii dégg.
Non, déglu ma expliquer la. Wally ñi muy nekkal ñëpp déggal nañ ko, mais man Pascal génn bi mu génn nii mere naa ko ci torop, ndaxte du woon yoon mu koy def. Nit lu la mënti metti si këru àdduna, bala ngeen di ñëw ci penc mi, fekk na ngeen lijjanti ci biir kër gi ba mënta nga xamante ni mënta gisu leen benn solution, ngeen indi nag ci toile bi ñëpp mën si jot. Mais loo xamante ni tey jii bu waxante woon ak Wally, Wally waxanteel ak ay nitam, ñoom ñëpp ñu toog, kenn ku si ne nga wax li la metti, kon bu boobaa du demee nii, du demee nii. Mais danga ni da nga bëgg Wally. Xoolal Adamo tey mi taxawoon naan dafa bëgg Wally, tey bi mu fi kaawee Wally, tey opportunité bi mu amoon ci Wally Seck bu amoon 100%, léegi 20% bu ko fa amee bari na. Te loolu dalay yàqal ci sa nit, te nee nga nit ki sa nit la, te yow yaa ngi liggéey, yow lijjanti woo ci moom dërëm, lijjanti woo ci moom ñaar dërëm, parce que xam naa ne yaa ngi ci live bi toog di seetaan ak di ñu déglu. Mais nekk nañ li nga xamante ne xel du jëriñ leen lu dul xalaat. Mbir lu mu metti metti metti, fii amul lu nu mënta lijjantiwul ci suuf. Fii lu nu mënul lijjanti ci suuf, xam nga lan la mënul lijjanti ci suuf? Xanaa dee goo xamante ni gars yi mën nañ ko dekkil, gisaguma ko. Mais amul lu nu mënut a lijjanti ci biir suuf. Loolu mënoon ngeen ko liggéey, nga ni ko Wally ba nga ni ko naam, nga ni ko say entourage kat, ah lii ak lii ak lii moo ma ci metti, lii tey lii moo tax nga perte lii, lii moo tax nga perte lii. E bu ki amee si déem andi buy ki andi Dakar, bu ñu boolee bu ëllëgatee la tax nga ñàkk ka, du tax ngeen ñàkk ka. Mbooloo mooy doole. Mais yow li la metti nga ñëw taal sa live taxaw di wax lu la neex naan lii diw ak diw ak diw. Non, diw ak diw bu ñu la defee lu la metti aussi, oo leen, yéen a bokk seen wàll, da ngeen bokk loo xamante ne mënoo leen ko séddoo. Lu ngeen mënta séddoo nag, kenn ku se da nga naan te ñàpp mën la ñàpp. Loolu mooy nit. Mais Pascal instant bi nit, bien vrai que lu nekk ci xol feeñ ci kanam, mais xëy na amaana que da nga buure, da nga fees ba tuuru, moo tax nga taal sa laay dem taxaw di wax. Mais def nga erreur, def nga erreur. Tey ji bu fekkonte ne da nga doon wax lu la metti, mais jàppal ni sa nit nga wili pande, parce que yow tey ji sa live bi nga taal moo tax tey ji problème mu Wally Seck yépp suleeku. Est-ce que tey live boobu mënoon naa ñàkk?
Tey
à voir. Ñee ñoo bëgg jaar si ñee ñoo bëgg jaar si live bu Pascal pour indi fi ay wax.
Yow Mina,
Mais foofu lañ ko jaarale. Non, foofu lañ ko jaarale. Eh wuy ma caraxu, da nga may déglu ma expliquer la, da nga may déglu, foofu lañ ko jaaral, da nga may déglu wax ji. Xam nga tey ji problème mu Pascal live bi mu taal
Waaye yéen kon maa ngi leen di bàyyi yéen, maa ngi ci suuf di tapoter.
Mais sëñ bi.
Waaw.
Cheikh bi wuyu.
Xaaral.
Ah.
Dama am lu ma la bëggoon laaj, bu teg sama micro ma laaj te est-ce que du problème Pascal, problème bi mu taal live fam moo tax ñu am occasion jëlaale problème mu Wally Seck taf ko ci problème mu Pascal?
Dañ koo bëgg a jiiñ loo xam ne loolu Mina ñëpp xam nañ ne dañ koo bëgg a jiiñ loo xam ne.
Waa léegi nag li mu taal live fam wax li ko metti moo waral lii am. Oh.
Waaw, loolu kay ñëpp xam nañ ko. Live bi mu live keñ moo tax gars yi mere ko bëgg kaa sipp affaire problème.
Jërëjëf, loolu laa man ko tey bu ko lijjanti woon ci suuf tey kon kenn du ko jiiñ dara ba di ko buux ak naan ko moom moo wax Ahmed Cissé li moo wax Ahmed Cissé la.
Non.
Mais maa ngi ci suuf di leen tapoter.
Kenn waxul kenn dara.
Acca.
Ma dama oor, man maa ngi ci koor gi de. Dama xiif sonn.
Ah kon dogo go.
Te dama live 2 heures de temps ba pare door a ñëwoon pour leeral lii. Mais maa ngi ci suuf di tapoter.
Kon
Yéen bu ngeen ma soxlaa da ngeen may yéegal enough enough.
Ñaanal ma bu baax a baax.
Incha Allah Seck Ali Seck si nginaar, yal na Yàlla defal la jàmm, kontaan naa.
Jërëjëf, nekkal si jàmm.
Rimous jërëjëf.
Kontaan naa.
Lalal basang yéen ñëpp jërë ngeen.
Yow la meilleure, la meilleure, yow kaa bi mën naa ci nekk de A à Z. Nga bëgg wax ni Mina xamul fii dara, papa yow it nga ni Mina toj na toj toj ay toj toj rek lay wax, te Mina li mu wax moom mu xam ko. Ah yéen sama waa ji bàyyi leen nekk dulkatu mbarakata waay. E sama gars yi ba ci kanam maa ngi wàcc ci suuf.
Ngàcc, ok, Ngàcc maa ngi lay bëggee mon frère, maa ngi lay nuyu, naka mu Ngàcc Ngàcc zee ñëwal.
Maa lay delloo ziar, xaaral ma wàcc bis bi léegi ñëw.
Waaw, ok.
Tonton Lalal, maa ngi wàcc, waxtaan bi am na solo torop. Damay Xam nga juste que c'est pas la personne de Wally.
Waxtaan bi am na solo.
Wally li muy représenté moo ñu intéressé, parce que boo nekkee foo mënti nekk ci àdduna bi, bëgg nga am làmboo koo xamante ni foo ko tuddee ñu naw la. Donc na defaraat toogaayam ba pare nañuy xalaat, parce que moom lu muy représenté moom la ñu bëgg, bëgg nañ ko moom, mais mu représenté Sénégal, loolu la, foofu lañ koy gën a xaare. Donc divorcé na, loolu ay vie privée am la, mais na defaraat toogaayam surtout à l'international. Merci beaucoup Lala.
Waaw Lalal, Lalal maa lay ziare.
Merci, merci. Waa Ngàcc maa ngi lay bëggee, naka mu delloo bëggee.
Al dafa def scandale rek si vie privée wam, affaire bi ñëw si toile bi, ñu bëgg a koo jël jiñ ko Pascal, te Pascal yoonam nekku si, iriwul kenn, tëjoowul ak kenn, màttul cusu kenn.
Li ngeen di bañ a wax. Ñëwal yow.
Waaw, loolu dëgg la. Rimus, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee. Bon, man du ma wax nag ci affaire Wally.
Dëgg bu wér la.
Man Affaire Pascal laay wax d'après live bi, parce que man bërki démb live naa ci, li ma ci jàngat laa wax, parce que man demoon naa Belgique, demoon naa ci Paris, Paris laa dëkk. Donc gars yi des fois bu ñu amee événement dañuy dajee càppaaculi, damay gis ni ñuy dundee ak yooyu. Mais man pour man affaire bi guerre de positionnement la, guerre de positionnement. Maa gën a jege, jege wu ma kii yëg na ma. Xam nga lalal nit bu dee liggéey dafa soxla nga ni ko jërëjëf, dafa soxla reconnaissance. Te nag quoi qu'on puisse dire, Pascal dafa sonn ci mbiru Wally. Man keroog wax naa ko ci sama live, nee naa ko: Pascal, du yow yaa soxla Wally, mais yow Wally moo la soxla. Boo gëmee sa bopp, xam sa bopp, xam ni xam maanaam ni ngay manager sa bopp, toog sa coin di liggéey sa liggéey, Wally mooy ñëw vers yow, mais pas yow ngay dem vers Wally. Pascal dañuy daje Paris, mu yor scooter am, barke alxuraan, di liggéey, liggéeykat la. Mais dafa bëgg léegi comme commencé na ñëw nag ba commencé positionné wu, mais arrangé wul ñaaxarañ loo ak ki nga xam ni mooy Met Shop. Moom ñaar ñooñu la amal problème, parce que boo leen xoolee dafa liggéey ci Adidas Arena bi loo nga xam ni ak Omaro, waaw, ak Omaro.
Omaro, Omaro bu ko fàtte.
Léegi moom dafa liggéey ci Adidas Arena bi loo xam ni ñëpp a ko gis, xam ni carrément kii li mu liggéey ci Adidas Arena bi, ñun ñu nekk ci Europe beeg ñun ñu demoon foofu yëpp gis nañ ni que ni affaire bi à 90% moom moo tax ñu bëri ñu ñëw, parce que moo doon dem chaque jour buntu Adidas di def vidéo am. Qu'on dise la vérité, li mu liggéey ci Adidas Arena bi amul kenn ku ko liggéey ci Adidas Arena bi, ñun fii lañ fekk. Loolu mooy première position. Léegi bi mu liggéeyee loolu ba pare, moom warta woon demaat Sénégal di topp Wally, parce que Sénégal dafa am secteur yu ñu ko moom foofu, ñoom Met Shop ak ñoom Umaro ñoom Ñaaxarañ Loo ñoo ko moom, parce que ñoom loolu seen gagne-pain la. Comprendre nga fi may waxee? Léegi moom bi mu demee Sénégal, maanaam gëdd bi mu doon xaar gars yi jox ko ko foofu, gëdd boobu la ko gars yi joxul. Parce que boo leen dee seetlu ci live am yi, mi ngi koy wax naan non, man yaakaaroon naa ni sax su ma ñëwee Sénégal gars yi dañ may woo, wala xam nga da ngay dem Sénégal di woo nit mu naan la mu lay fayee bakkan. Moom foofu la doon waxee. Comprendre nga li may wax, li may wax lal? Léegi loolu moo ko arrangé wul, te moom mënut a arrangé ñaaxarañ loo ak ki nga xam ne mooy Met Shop, parce que Pascal live lay def te ñële ci Snap la ñu yaakaar. Donc affaire bi foofu la nekkee, moom munul fexe ba ñooñu accepté ko, munul fexe ba ñooñu yaatal ko. Man nag su doon maay moom, sama grand la, xam nga lan laay def? Mooy côté international Wally ma couvrir ko, parce que xam lu tax ma leen Pascal Wally ka soxla, parce que Pascal day làkk ñetti langue yu bokkul. Pascal day làkk français, day làkk anglais, day làkk arabe. Donc moom côté communication li mu ci mën a jëriñ Wally amul kenn ku ko mën a jëriñ Wally jamono yii nii amul. Donc dafa waroon toog au niveau international, bu Wally amee ay événement fii muy ñëw di ko couvriral, jeex na, bañ a dem Sénégal. Coow bi lépp yi ko indi mooy demum Sénégal bi. Waaw, parce que bu dee ay téyekatu valise rek la, Wally am na ay téyekatu valise, ndax ñoogu may day téye valise, keneen ak keneen day téye valise. Donc problème bi man pour man loolu la, ñële la amal problème, mais amul ak problème ak Wally. Warta woon génn wax nag, am na ñu ni waroon na génn wax, parce que peut-être li mu wax am na ñu bëri ñoo xam ne dencoon nañ ko seen xol te mënuñu ko wax. Léegi nag man moom sama dernière opinion bu ma siy joxe mooy na toog fii nii, nekk ci li mu war a nekk, liggéey liggéeyam, ndax man artiste amul nit ku ma jaral man may bàyyi sama liggéey, amul, amul, amul nit ku may jaral man may bàyyi sama liggéey. Yow nga nekk nit, man ma nekk nit, ngay lekk, yow nga tabax sa building, tabax sa kër, am sa njaboot. Non, man loolu du ma ko def, barke alxuraan kenn du ma ko def, parce que man tamit yow li nga am man dama ko war a am. Teewul nag ma bëgg la, teewul ma lay support, teewul ma lay jàppale. Affaire bi foofu la nekk. Man loolu laa amoon lu ma ciy wax. Maa leen di remercier lalal Rox.
Eh Ngàcc, mon frère, kontaan naa, jàmm ju bari ci yow.
Ngàcc sama frère bi, maa ngi lay nuyu.
Ak a baax.
Jaajëf, jaajëf. Jaajëf Rox.
Ak ay ba ak Ak a baax.
Salaam salaam. Te duri taalik Caraxu ajaratu ri mu baax mi.
Waaw.
Ndox su mu sell mi.
Si tan si ca maa ngi leen di nuyu, Alaaji Moodu Mboolu.
Rox, ñu ngi lay fay, ça va?
Tata Gine, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. C'est que problème bi man damaa bëgg a xam Pascal moom problème bi lan la, plus de 2 semaines.
Man ba tey bëgg naa xam moom lan moo ko mett, parce que ba tey Pascal waxagul moom lan moo ko metti ba tey. Boo bëggee dégg dëgg wax ji, Pascal moo bëgg Wally Seck. Pascal day fanaan ci aéroport yi di xaar Wally. Su Wally waree ñëw 8 heures ci guddi wala mu war a ñëw 6 heures du matin, Pascal déjà 11 heures mu ngi toog ci aéroport bi di xaar. Est-ce que yaa ngi dégg? Da koo sonnal nag. Pascal ñaari téléphone la yor, ñaari power bank, ñetti power bank, day rocc di dugal, mel ni caméra yee, mel ni caméraman temps ay joo yooyu. Man sama bëtama ko may, man dama koo gis. Mais xoola bu Wally wàccee sax ci aéroport bi, ah jaajëf waay cousine, man loolu ku ma ko defoon may ñëpp katta ndayu caméra yi, téléphone yi, fii yëpp laay jaxase, get dem ñibbi, dem tëdd sama kër, nelaw lu neex, bu ma yeewoo naan sama café, nekk sama dose, nekk ci sama bopp. Boo bëggee dégg dëgg, yaa ngi dégg Pascal, nañ waxante dëgg. Gis nga amitié kenn du ko forcer. Gis nga nit ki boo koy sonnal da lay jox sa valeur, jox la sa gëdd. Yow waykat bi, li nga koy sonnal ak li nga koy dajal, ñi mu gën a respecté dajaluñ ko lool, sonnaluñu ko loolu. Ñooñu ci ay neex-neex la ñuy ànd ak moom, toog ci tubaari kàll first class yi, lu xeeree ngi ni, lu wow ko nga ngi ni, lekkandoo pomme, lekkandoo orange. Mais yow da nga koy naajal, di ko guddil, di ko bëccëgal. Fu Wally Seck tëgg ci àdduna, Pascal day dem ay Finlande, ay Espagne, Allemagne, fu nekk, ba Sénégal sax day bàyyi ay yitteem. Bro, dama lay jox conseil en tant que grande sœur. Gis nga, le temps passe vite. Su ma doon yow, sa liggéey bi nii ngay liggéey nii sax, xaw ma da ngay livrer, xaw ma yokkaat ci beneen. Yaa ngi dégg? Nga yokkaat ci beneen, nga dem firma Amazon wala nga dem beneen, nga yokkaat ci muy ñaari liggéey, nga gën a am occupation, nga gën a nekk ci sa bopp. Man lii laa lay digal.